Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk sénégalais yi, nuyu naa leen, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na leen Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal jàmm. Yàlla nangul ñu sunu koor, Yàlla defal ñu ñu bokk ci ñu koy fekke at yu baree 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 bari. Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal, Yàlla barkeel dund bi, defal ñëpp jàmm. Sama gars yi, ngeen partagé mu yaatu. Ñu bëggoon waxtaan ak yéen, xaw ma ndax son bi leer na wala, pour ci tuuti rek loo xam ne ci defar la jëm, pour ñu jëmale ko ci sunu mbokkum patriote muy Abdou Karim Gueye Xurum Xaq. Mu doon koo xam ni jàmbaar, ndeysaan, xeexal Sénégal ci ak njàmbaaram ci lépp. Mais dama jot vidéo yoo xam ni Abdou Karim Gueye def na ko, te loolu lu jara teg baaraam la leeral. Yaakaar naa comme Abdou Karim, yow li ngay def nii dafa teel, mooy li nga xamante ni si yaa ngi koy def nii di génn di daal Ousmane Sonko ak i nitam ci gouvernement boo xam ne taxawagut, loo xam ni démb lañ tàmbale. Yaakaar naa yow da nga war a bokk ci côté bi nga xamante ni si maanaam boo gisee ay nit yuy jóg sax commencé woon lii sax, yow yaa ko waroon xeex, mais dafa teel. Yaa ngi wax ci affaire patriotisme. Ñoom Sonko doon nañ génn de di xeex di wax, mais est-ce que dañoo bëggoon xeex rek génn nii di xeex moo tax ñu génn nii pour xeex rek, xeex boo xam ni dara taxul, fekk xeex boo xam ni amul benn njariñ? Ñoom Sonko loolu taxuñu leen, taxuloo leen génn, te yaakaaroon naa yow tamit loolu tamit waru woon waru la tax a génn. Kon kuy xeex ku nekk rek dangay xeex ci loo xamante ni si pour dafa am lu xew, am loo xam ne lu ñu metti la ci réew mi, am loo xam ne lu ñu war a defar ci réew mi la. Loolu tax ngay génn di wax di kii. Mais fi mu toll nii yaa ngi créer clan ci loo xam dafa teel, ci gouvernement boo xam ni dara xewagut ak li nga apporté ci combat bi. Am naa ñu ma dégg ñu ne apporté woo dara ci combat bi, mais déedéet, loolu du dëgg. Def nga ci loo mën, mais nag xeex nag dafa am fu muy yem nag, te booy xeex dafa am lu lay tax a xeex, dafay am lu lay metti, am foo xam ni dafay metti ci réew mi. Mais ñoo xam ne ñu ngi soog a toog tey, démb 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 nga commencé génn di wax loolu, jàppal ni yaa ngi créer benn clan boo xamante ni si pour contre lu baax li nga xamante ni si moo ñu taxoon a jóg. Gouvernement bi, boo dégloo xalaat TV liñ ci wax rek, loolu sa xol dafa war a sedd guy ci comme lim ci wax, ñi nga xam ne fal nañ leen, nga dégg ku ci nekk ñu wax sa parcours, yow yaay kan ak li tax ñu fal la. Kon loolu kon dañ ci war a kontaan, sant Yàlla ne ah, réew mi kat mi ngi dox, di woo ci xale yi ci liggéey, di woo xale yi ci xam-xam. Sa combat nga def ko ci dem dénoncer sàcc yi, sa combat nga def ko ci loo xamante ni si loo xam ci lu bon, loo xam ne day yàqal réew mi, nga toog nga dénoncer ko pour ñoom Sonko saafara ko. Yaakaar naa loolu bu mu war a nekk sa combat, mais warut nekk ni ngay doxalee nii daal. Li ngay doxalee nii, Abdou Karim, xawma am ngay conseil, xawma, mais baaxul, baaxul de. Loo mës a defar jàppal ne yaa ngi ko yàq, ndax dafa teel quoi. Wax dëgg Yàlla, fii amagul lu ñu fi wax, amagul lenn loo xam ne nit war nga mën a toog di ko fi critiquer wala dara. Lan ngay wax, lan ngay wax ak lan ngay wax comme ci affaire Pastef wala benn affaire, wala looy wax ci Sonko, wala lan ngay wax ci kii, dafa teel. Yow bokkal ci ñiy xeex ñoo xam ne tey yàqkat yi ñëw, ñu nekk ci système bi bëgg a ñëw yàq, ñëw wax, nga toog ni dafa teel. Yow foofu lii fii la la doon xaaree, mais nekkul ngay jug di critiquer ci loo xam ne tegul fenn, ci loo xam ni say waxi bopp, ci loo xam ne say xalaati bopp, di féewale nit ñi, te saytaane dafa bëri doole. Sa wax yooyu ngay wax, nit foo jógee woote rek jàppal dina am ñu topp sa ginnaaw, donte ñaar nit la, donte kenn nit, ñaari nit yooyu mën nañ dem ba nekk ñett. Mais nit, ay nit bu leen falee ñu wóolu leen, dañ leen di bàyyi ñu doxal, ñu bàyyi leen ak seen sago, ñu bañ leen rek wax. Te yaakaar naa ne sax ñoom Sonko sax duñ leen déglu. Yaakaar naa ni sa wax yi moom du ay Sonko wala Jomaay wala lenn loo xam ne yaa ngi koy yàq ci président Jomaay, lenn loo xam ne yaa ngi koy yàq ci combat bi. Mais ba tey seytaane waxul dëgg, waaye yàq nam xel. Sa wax yi ngay wax li yaa ngi apporté lu bon, nga xam ko, dafa teel quoi. Wax dëgg Yàlla, fii amul lenn luñ fi wax, billaahi amul dara. Du waa Karim moom dafa bëri wax mu wax dëgg Yàlla, ndax lii du li ngay xeex ni amul njariñ daal. Li ngay xeex ni amul benn njariñ. Génn commencé dal Pastef, dal ci lan lu ñu def, ñoo xam ni yàggut, ñoo xam ni seen gouvernement ban ko taxawagul sax, ñi ngi soog a naan ay ministre wala dara, nga war a toog fekkee yow ay nit di wax nga ne leen wax ji dafa teel. Mais boo gisee loo wax muy Sonko, muy ku mu mënta doon, muy président Diomaye ak fii Sénégal moo yitteel nit ñi. Te fii nga jàpp ni tamit Yàlla natoo na la kaso, mais wallaahi am na nit ñoo xam ni li nga xeex ba dugg kaso, xeex nañ ko ba doonoo waroon dugg kaso, Yàlla musal leen ci. Am na ñoo xam tamit dinañ xeex dem ba toll fa am lu leen tënk, te li leen tënk duñ ko mën a wax nit ci li nga xam ne ci combat bi la. Nga xam loolu. Am ñoo xam ñi ngi xeex ci biir xeex bi, wallaahi kenn yëgu leen, kenn xamu leen, te li ñuy def ci combat bi, li ñu apporté ci combat bi, kenn xamul lu mu toll. Kon sa xeex bi kon dangay xeex pour Sénégal, mais yii dafay mel ni dangay xeex xeex boo xam ni pour nit ñi nan la xam chaque jour nanu yëg ni daal di wax na chaque jour na partage yi bari. Loolu moom amul njariñ, te loolu yaakaar naa nit ñi duñ la ci seetaan. Abdou Karim, yeddaatal sa bopp nga xoolaat bu baax a baax, dafa teel daal, fii wax amu fi. Wax dëgg Yàlla, lii moom lu dul soof, lu dul soof, lu dul yàq, lu dul créer ci dëkk bi ay doxum ñaxtu, doxum ñaxtu yi ñoom Sonko doon dox ñaxtu laa, seen doxum ñaxtu yooyu buñ sañoon duñ ko def, mais dañ fi gis loo xam ne lii mënta ñàkk, nit mënu ko tooge, lii dafa ñaaw, nit ñi génn wax yi nit ñi wax tamit ñu ci baree bari. Yaakaar naa ci activistes yi toog nii di wax wala dara, dañuy gis loo xam lii kenn mënu ko muñ. Télé yi am na ñoom bu ko télé yi doon wax sax wala rajo yi wala leen sax duñ ko wax, mais léegi alhamdulilah xam na ni télé yi dinañ wax dëgg, rajo yi dinañ wax dëgg, ndax combat bi egg na fa, egg na fa. Mais nit ñi waxuñu, moo tax nit di génn di mer di wax, mais comme génn ni te dara taxut, loola tax a génn amul njariñ. Jiital yi moom kenn du ne dara la ci fay, mais xëj na kon est-ce que kon amuloo problème wala dara, mais da ngay tee, da ngay dal. Dëkk bi li ñi la ko gën a bëgg ñoo fi nekk, mais dañuy ànd ko dal. Man de gënu billaahi gënoo ma bëgg Sénégal wallaahi. Te patriotisme bi ngay wax nag, baatu patriotisme, patriotisme ay wax la rek nii tur, mais patriotisme dund la. Patriote mooy bëgg sa réew, patriote mooy di jariñ sa doomu réew, patriote mooy nga am xolu yërmande, bëgg sa soo yoroon ab musuwaar sax doo ko sànni ci mbedd, da ngay xool ni du ma taqal dëkk bi. Sooy dawal doo xool ne policier gis na ma wala gisuma, mais da ngay dawal code, di dawal ci yoon ne ay doomu aadama ñoo nekk ci kaw tali bi, man de du ma def loo xam dama fi rey doomu jàmbur wala ma gaañ fi doomu jàmbur. Xool ci sa diggante ak Yàlla. Patriote mooy gëm Yàlla rek, patriote mooy kuy xool sa diggante ak Yàlla rek, loolu mooy patriote. Patriote du sàcc, patriote du fen, ndax boo sàccee nit yaa ngi tàddal réew mi. Nit bu la joxee liggéey ngeen war a liggéey mu avancé, nga triande ko, kooku yaa ngi wàññi koom-koom, ndax kooku du la wóolati, seen liggéey daanu, dëkk ba du dem kanam. Kon patriote kon tur rek la, tur rek la, mais kii mooy patriote ak maa dégg patriote. Patriote du dara, tur kase la, tur patriote du tus. Mooy li ngeen xewal léegi naan patriote, ndax am na patriote yi sàcc, wallaahi am na ñoo xam neen patriote lan am turu patriote di sàcc, di sàcc, wallaahi. Ñoom Sonko ay jikko yu rafet leen bëgg, ji ànd xàccandoo dóorandoo réew mi, ñëpp ànd defar ko, ñëpp ànd defarandoo réew mi. Mais wax ji dafa teel, wax ji dafa waxal waxal boo gisee lu jar a wax. Gouvernement bi comme li ñu def nii, Xalaat TV, gis nga fi ñu toll ñu génne wax gouvernement bi ni mu mel. Yéen ñëpp déglu leen ko tamit, ngeen koy partager pour gars yi déglu ko, pour ñu xam ni am na soppi ko ci réew mi. Ñu fal ay ministre, ñu ne ah kii de fii la jaar gendarmerie bi xawma lan, ñu ne kii de xoolal ni mu mel, indil la vidéo am tegal la, comprendre nga kii de am na xam-xam ci lii, boole ko dafa jub. Xam nga yooyu noonu nga wane, nga commencé wane nit ñi comme soppiku bu am, soppiku am na, mais ñëw rek commencé di dal di kii Sonko bu fi Jomaay, président Jomaay bu fi deful yoon, wallaahi dañuy fàqu yat de, pour mu leer naa ñi. Buñ fi gisee lu jaraw dañ koy wax de, mais dara leen fi deful lu dul gonga. Gàcce ngalaama Jomaay, président Jomaay, gàcce ngalaama Sonko, lu dul lu rafet, lu dul yëfi gor, ñëw rek ànd ñoom ensemble xool kii bi kii, loolu rek lañ fi gis, gisuñu fi leneen. Kon moo tax kon bul fi créer yu fi amul, bul indi ay clan ci dëkk bi, ay doxum ñaxtu fii, doxum ñaxtu ci yu Macky Sall yi dëgg dëgg nit ñi dana war a génn doxum ñaxtu, mais réew mi ku fi génn fi mu toll nii di doxum ñaxtu ci ñàkk fayda, jékki-jékki créer say kii, dañ la war a sifaay wallaahi. Ay kaso yi duñ fi tëj ñi rek, ña nekk ca kaso yi lan def? Bu kenn ñëwoon lekk sàcc pàkk jàmbur, bu kenn ñëwoon rey nit ci lu mu tay, kenn def lan, dañ koy génn ci kaso ba muy toog di rey nit ñi. Patriote yéen fa tëj kay, nga xam ne dañ leen fa tëj ci nguuru Macky Sall bi ndax dañ doon ñaxtu, ñooñu nañ leen génne, mais bu leen jàpp ni nag comme kaso warul am ci dëkk, dëkk dafa war am kaso de. Màkka, Màkkatal Mukarram, boo fa tegee sa valise, valise laa nga teg ko màkk, kenn du ko sàcc. Lu tax? Ku fa sàcc dañuy dagg sa loxo, sa loxo lañuy dagg teppit. Nga sàcc mooy ñàkk nga loxo. Léegi yow da ngay xalaat nga ne i man de kii de 100 000 francs yi su ma ko sàccee valise bii moom ñee moom amul kii moom day dagg sama loxo. Sarixee boobu ñuy àtte di ko àtte si nit ñi, looloo tax Màkka affaire sadit moo fa am. Policier yi ay tàndarma la ñuy séddale. Lu tax ñuy séddale tàndarma? Nit ñi ñoo normal, même bu ragalul Yàlla ñu ngi dagar ñu dagg seen loxo. Rey nit Kii ku fa rey nit moom mooy dee nga. Xam nga tey ku rey nit ba pare yow mu wóor na ne ngoon da ngay dee, dañ lay rey, wallaahi doo rey kenn. Moo tax Màkka sariya boobu sax duñ ko fa àtte lu bari, ndax nit ñi ñemewuñ ko, ndax dañoo xam ni sariya bi dëgg la te ñuy kafuñ. Moo tax kenn bëggul dee, moo tax foofu moo gën a néew ay rey. Màkka doo dégg mukk rey nañ kii, rey nañ kële. Mais dëkk yi nga xam ne moom nee nañ dañ koy négocier yépp loolu la. Dëkk dafa war am kaso, dañuy war a tëje ku sàcc ñu tëj, ku def lu jubadi lu jar kii, ku def lu jar ñu sifaay la, ñu sifaay la. Ku génn doxum ñaxtu boo xam ne ñëw dara xew, jooyuloo dara, du ab teer ngay jooy, du ab gaz ngay jooy, du mburu, du lenn, nga génn rek bëgg a tànqal nit ñi ak yor say kii. Nit ñi ñoo bokk dëkk bi, nit ñi duñ xëy nga baare tali yi ci loo tegut fenn. Kooku dañ la war a jël pikiir la, faj la, wala ñu noqal la. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.